Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Siyaare nañ ñëpp, ndokkeel nañ ñëpp, nuyu nañ waa groupe Ëttu Ramli ca WhatsApp bi, nuyu waa Ëttu Ramli ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre ca YouTube bi. Balaa koor gi laa gëj a def darsu, yaakaar naa, wala ci biir koor gi suma juumut, bu nga xamante ne pour ñëpp la. Waaye ci loolu groupe WhatsApp bi moom darsu daan na ñëw ci biir koor gi, ba après koor gi tamit darsu daan na ñëw, waaye fan yi ñii nii la am gàllankoor gu ndaw bu nga xamante ne dikkoon na ba darsu amutoon, waaye terewut njàng mu ngi doon am. Njàng amoon na ci groupe bi. Kanaa waa YouTube kay ñoo may jéggal, ndax ñoom géej nañ jot vidéo bu nga xamante ne ca la ñi mën a sukkandikoo jàng. Ah, tey ñu ngi ñëw ci benn darsu bu nga xamante ne programme bi démb la woon. Am ku nga xamante ne mu ne dafa bëgg soxna, bëgg ne daf koy takk, dina ci jot wala du ci jot. Seet boobu nga xamante ne def nañ ko, moom la ñu bëgg a leeral, ndax seet bi indi na ci wax ju nga xamante ne wax nañ ko waaja, mais nangut. Nangut boo ko déggee moo rafetlu loolu noonu. Moom li la gëm daal ne ñi ko wax baax na moo bëri, ñi ko wax ne dina ci jot moo bëri. Mbiri baax na ak danga ci jot du benn. Ma ne ko yooyu yi laajoo ma baax ak bon, danga ma la ndax danga ci jot. Kon ginnaaw bu ñu defee consultation bi ba pare, seet baa ngi nii. Ñu gis ne Alman Kursi moo ñëw ci kër gu njëkk, Enza daal ci topp, Talik Ibrahima daal ci toppaat, Lomara daal di ñëwaat. Ñoom ñoo njabootee li nga xamante ne mooy 10 kër, 12 doom yi ci des, ñoom ñoo ko njaboote. Ñeent yooyu ñoo ko njaboote. Ndax mbir lu baax danga ci war a jot wala waroo cee jot? Ndax mbir bu la neex rek war nga cee jot wala waroo cee jot? Ma ne ko li nga yaakaar ci war a jot soxna si, boo ko defee doo ci jot, tey sax doo ci jot. Mu ne ma loo yaakaar na moom laa war a def? Ma ne ko li ngay def, di ngay faral di fooye sa awra. Heure boo wéetee di fooye sa awra, loolu bokk na ci problème bi gën a bi nga xamante ne yaa ngi koy cause la ci yow te yaa ngi koy def. Mu taxaw taxaw ba mu yàgg ci téléphone, téléphone bi coupé. Moom mu xoowaat ma ne ma loolu moom kenn xamu ko, parce que am na loo ma waxoon, demoon naa ba yaakaar na ki ma booleeg yow moo la ko wax, ndax xam na suma lépp. Mais li nga wax ni moom amul nit ku ko xam ci man. Ma ne ko yow boo ko bawut doo yore soxna, doo ko am benn alal moom da nga koy dégg. Ma ne ko parce que seet bi nee na commerce mooy sa liggéey. Comme seet bi nee na commerce mooy sa liggéey, yaa ngi commerce, te commerce boobu ba léegi mënoo ci am dara. Yaa may dégg? Jox ko si jaada. Yaa may dégg bu baax? Ma ne comme yow commerce ngay def te commerce mënoo ci am dara, ma ne ko jëf ji ngay def nii feek bawuloo ko, xalal doo ko jot, jabar doo ko am. Mu ne ma ah, loolu moom kéemaane na di. Ma ne ko kéemaane na ba yegg ci lool, ndax jikko la bu nga xam ne mu ngi ci yow, yaa ngi koy def. Ah, mu ne ma luy pexe bi? Ma ne ko solution am na pour nga tàqalikoo mbir ma. Ginnaaw boo tàqalikoo mbir ma, da ngay takk soxna.
Waaye man mënuma laa garanti ne su ma la dimbalee da nga taqalikoog moom ba faw. C'est impossible. Mais mën naa la dimbali nga taqalikoog moom, mais boo yéex a takk soxna day dikkaat. Ma ne ko moo bloqué sa xalal. Kon seet boobu noonu ci lañu war a dugg ni ñëw indi si leeral li nga xamante ne waxtaan nañ kook mbokku taalibe boobule, defoon nañ kook ak mbokku taalibe boobule, waxoon nañ kook moom, gëmut wax ja nag. Nee na suba lay dem incha Allah ci altine bi, dem ci waa kër ku jigéen nga. Ma ne ko boo demee yow, boo amee, buñ la joxe soxna, man dinaa bàyyi seet. Mu ne ma li nga wax d'accord na, waaye doo am moom du wax, ndax yaayam nangul na ma, wax na ma ay wax yu bari, xale bi nangul na ma, maa ngi wax ak moom, amul problème. Te ñi ma xoolal mbir mi mat na juróom benn nit, ñépp ne na mën naa am, baax na, yow rek yaa ne duma mën a am. Ma ne ko léegi nag combat la, yow yaay dem xool, boo amee xamal ne man fen na, man dinaa bàyyi tomb. Boo amut yooyu nga oo ñooñu ne leen nañ bàyyi seet. Wala Ousin. Donc ñoo dugg ci darsu bi. Alman Kursi moo gouverné. Ñëpp xam nañ ne Alman Kursi doom bu doy waar la ba yegg ci lool. Li muy njëkk xibaar waa ji pouvoir la bëgg. Li muy njëkk xibaar waa ji dafa am lu muy wut, bëgg ci am ndam ju fort. Bi ma ko njëkk a indile, ma ne ko yow de da nga am benn feebar bu la sonal. Mu ne ma non, man feebar. Ma ne ko sëñ bi dafa ndànk, da ngaa feebar, yaa ngi fooye sa awra waxtu bu ne. Bu ma ko waxee loolu mënu ko weddi. Mu ne ma ak lan? Ma ne ko ñu leeral wala ñu, mu ne ma ak lan? Kon bëgg nañu génne foofu. Waaye bu ma demee ba ci kanam moom moo mujjee dikkaat ci loola. Ñi delluwaat ñëw jël beneen partie bi, lii wax ne moom dina jot wala du jot. Bu mu ñëwee ñu gis ne bu ñu jëlee ñaar yi mu jox ñu Ibrahima Taliki, Taliki Ibrahima mu ngi ñëw taxaw fii. Ma ne ko effectivement yaayam ngay waxal, mais yaayam koppoor la bëgg, xaalis. Yaa ngi koy jox xaalis waxtu bu ne. Ma ne ko fu may waxaay yow nii tey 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 tey, yaay ji mu ngi xaar xaalis yow, mais yaa ko yónniwul. Mu ne ma waaw dëgg la, dama ko ne na bàyyi su may ñëw indaale ko. Ma ne ko loolu jot, loolu moo la jot waxtu yu neex ci yaay ji. Ma ne ko waaye nag bu dee dangaa jël yaay ji wax ju neexam nga xool ndax baay ji dina la jox. Ma ne ko soo demee baay ji dina la wax lu bon, te mu ngi toog di la xaar, amul yéene jox la doomam, parewul pour jox la doomam. Yow it say waajur duñ la bàyyi mu nga takk xale bi. Mu ne pourtant ñoom waxoon naa ak ñoom, ñu ne ma amul problème. Man ndax ma ne ko ndax xam nañ ki nga bëgg a takk? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko baax na, dina leer lundi bi di ñëw. Ma ne ko boo sàgganee lépp ci sobel. Ok, léegi ma ne ko bu ngeen demee diggante waajur yi neenu neen, wax ju ñaaw moo fay jur. Li tax ma def vidéo bi tey ci seet bi, def ma ne moom bu ñu ma ne bu seet ginnaaw bu demee suba ba pare, moom bu demee ne ba am jabar dina def vidéo envoyé ma ko. Bu defee vidéo envoyé ma ko, xam ngeen ma su ma amee defet dama koy dugal ci groupe bi ñëpp jot ci. Ma ne ko waaye boo amee, comme boo amee victoire da nga koy def vidéo yónni, boo amee defet tamit na nga def vidéo yónni. Loolu lay xaar. Ma ne ko boo demee ñaari waajur yi kese kese kese, coow kese lañ fay indi. Ma ne ko muy benn. Ma ne ko ñaareel bi, yow mënoo goo am jabar, jamono gu ñu toog mënoo goo am jabar. Mu ne ma lu tax loolu? Ma ne ko parce que boo xoolee doom ji nga xamante moo war a xibaar amam ndaw si, doom ji ñëw na. Fan la ñëw? Mu ngi ñëw kër Massa Souleymane, mu ngi ñëw taxaw 13e këram su mu juumut.
Man nga yow pare koo takk sa ndiggi pour am soxna. Yow topp kii ba mu neex la, bàyyi topp kii, bàyyi topp kee, bàyyi topp kee. Man ko yow da ngaa déclaré fi ay soxna yu bëri na bëgg nga leen takk. Ba ay nit waxtaan ci, kilifa wax nañ ci, mais dara sottiwut. Mu ne ma loolu, mu ne loolu dëgg la, waaye bi yoon bëgg naa changer. Ma ne ko parce que heure boo demee ba wax ba pare, buñ la laajee xaalis rek kenn dutu la dégg. Moom buñ ko laajee xaalis rek kenn dutu ko dégg. Mu ne moom dafa yaakaar ki ma booleeg moom, moom ma wax loolu. Te doom bi moo kibaar loolu. Parce que moo ñoo taxaw fii ci kër Massa Souleymane, dellooxaat ñoo taxaw fii ci kër Allahu Taala. Moo ko wax. Heure bu doxee yoon gi ba mu sotti, xaalis moo koy yàqaat. Dafa ñoo taxaw 12, ñoo taxaw 13. Kon moom mooy noonu boppam ci wàllum utam soxna, dox yi mu dox mbiru soxna mooy noonu boppam. Ma ne ko ba léegi ñu continuer. Ma ne ko ndaw si bëgg nga ko, waaye yow yaay ki ko bëgg, waaye moom bëgg ba mu la bëgg si bëgg koppor la la bëggee. Xam ngeen bokk bëgg koppor mooy lan? Xaalis. Xaalis rek. Parce que li tax doom bi xibaar na waa ji ak mbëggeel war na nekk si ñoom. Doom baa ngi nii bi ban temps lañ bàyyi sunu présent la wala futur? Noonu ko léegi nag nga gis ne mu ngi ñëw taxaw kër bu nga xamante ne kër gi kër Insa. Te de waxuma la loolu de, ñu ngi si présent ak yaa ngi nelaw de Ousin, da nga war a tëddi nelaw. Mu ñëw taxaw kër passé. Yaa ngi dégg? Ma ne kon cofeel bi newoon ci moom weesu na. Yow yaa dese cofeel di daw di daw ak moom. Parce que li tax yaa dese cofeel di daw ak moom, yow bëgg nga ndaw si bokk ci sa worsek, ñëw dugg ci sa biir néeg. Nga xool sa kër worsek mooy fii, waaye sa doomu worsek muy ñëw taxaw këru doom baayam. Lu muy xibaar ko ne yow yaay daw ba sonn génnaat doo jot. Léegi ñu ñëw fii, ki fii Massa Souleymane mi ñëw taxaw fii. Massa Souleymane mi ngi ñëw taxaw kër communication wala kër naqaram. Six. Mu ñëw taxaw sixième këram. Ma ne ko naqar bi nga nar a am ndaw si moo la koy teg. Dinañ doy duloo say wayjur, dinañ xas say wayjur. Ma ne ko man maa ngi xaar débat suba bi. Billaahi bu ñu demee duñ jub, duñu kontaan. Coow lay mujjee, ay waajuram naqar lañ fay jëlee, waaye bànneex moom duñ ko fa jëlee. C'est impossible. Ma ne ko soo ko gëmee wax naa la ko, soo ko gëmut wax naa la ko. Mu ne ma lan laa la lay jox nga mën maa dimbali ma jot si ndaw si. Man ko man munuma ci dara, duma ci def ñaan nga ne ñaanal naa la amoo, doo ma boole ci ñi ñaan te sottiwut. Ma ne loo ma laaj ma jox la ko. Ma ne ko man dama laa laaju dara, dama cee munut, munuma. Parce que ramli bu la nee lii day sotti, mën nga ci def ñaan, waaye du sotti, jaru ngay sonal sa bopp. Boo sonalee sa bopp yaay mujjee sonn rek, waaye li nga bëgg du ko am. Ok, ñu continuer. Am na yoon bu nga xam ne jàngal naa ko ci waa ëttu Ramli, mooy boo ko jëlee comparé ci ñaari kër yi rek, deux maisons yi, deux maisons yi, ñi nga xamante ne xam nañ tuuti ci Ramli, xam nañ ne ñaari kër yi xibaar gi mu wane ni waa ji du jot, parce que bii moo tane bii, wala bii moo ko tane, moo tane bii. Waa léegi yow li ngay wut bu dee moo la ëpp doole nag, comme yow ñu ne demal ci Baye Ousseynou mu war laa jox 50 000, yow ngay ñëw ci Baye Ousseynou mu lay ñee. Baye Ousseynou ñeewaat la quoi, mu ngi la war a jox xaalis ba pare di la ñee quoi, di mu ngi lay ñee daal yow ci li nga yor. Est-ce que kooku dina la joxati 50 000 bi?
Explication bi ma mën a joxe mooy loolu. Moo la gën. Do ci mën a jot. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu ñu ko jëlee ci numéro ba léegi ñi jële ko kër gi ak kër gi, gis nga ba léegi mënta nekk. C'est impossible. Parce que ba léegi kii tam moo tane kii. Waaye yéen ci seen xam-xam bopp, ci seen ramli bi nga xam ne jot ngeen ko jàng, kii ci wax ji dina jot ndaw si wala du ko jot? Ah Ouzin? Waaw. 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 C'est impossible, du ko jot. Du ko jot mutlaqan, du ko jot. Ok, ñu continuer. Fii kër Jitigi Aliba la wala du kër Jitigi Aliba? Soo ko boolee borom kër gi mu ngi lay jox kan? Mu Jitigi Aliba nga boole ko Lumara, mu joxaat la Lumara. Kanaa loolu feebar bu bees la ci ramli. Dafa lay jox Badara, mu dafa lay jox Badara Ali. Badara Ali du di kër am-am ci kii gouverneur ramli bi. Yaa ngi dégg? Kon loolu lu muy xibaar, bu fa demee waajuram dinañ dem ak am-am moom waa këram, parce que kii doom bi ñoo xibaar programme bi mooy doom soppeeku ci kii gouverneur ramli. Ki war a soppi dundam, yaakaar ne bu ànd ak ndaw si léppam war na mën a soppeeku, parce que nee na ma ne xamal nañ ko ne moom bu takkee ndaw si wërsëgam dina dikk, am amam dina ñëw, li muy wut dina sotti, nee na projet mi dina sotti. Ma ne ko loolu lañ la wax, ma ne ko waa baax na. Mu ne ma yow na loo gis si ndaw si? Ma ne ko du sa jabar, jigéen ju baax la, ku am wërsëg la, waaye du sa jabar. Ndax lu baax lu ne baax na ci ñëpp? Ah, baaxul ci ñëpp. Am na ku nga xamante ne Ablaye Wade nee na am na ñu nga xamante ne bu ñu amee xalal dañuy dof. Kon xalal baax na, mais kii daf ko bëri rek dof. Xam nga li war a dof li yëfu dof lay mujjee def. Comprendre nga? Ñu xool kii xibaar programme bi, doom ju baax la ba yegg ci lool. Doom ju baax la ba yegg ci lool. Ok, ñu xool doom ju baax la ba yegg ci lool. Moom buñ ko boolee borom kër gi lu mu lay jox? Mu ngi lay jox kii. Mu ngi lay jox borom kër gi laa wax. Nuhu Koro. Kon Nuhu Koro mu ngi ñëw nëbbatu 16e këram. Xibaar na jeexantal la mbir moom, ay mbiram fu muy jeexee. Kon waa ji nu muy commencé mbëggal bi noonu lay jeexee, du sot dara, du si sotti. Ma ni nee naa ko, man ko kon bu subaa ma ni dinaa ci def darsu, def ko vidéo, blancher la ko ci YouTube bi, jël lien bi jox la ko nga téye lien bi. Yow it boo amee defal vidéo nga envoyé ko YouTube wala nga envoyé ma ko, nga blancher ma lien bi. Parce que moom nee na juróom benn nit mënuñu wax ne baax na mën na cee jot, man kese ne baaxut mënuma cee jot. Ma ne ko baax na. Ma ne ko ndax juróom benn nit yooyu waxoon nañ la daan ngaa fooyee sa awra? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko kanaa da ngay wax ne kon ñoom xamuñ ko? Ma ne ko xamuñ ko, dañ ko xamul. Nit loo xamul doo ko wax, Ouzin. Nit loo xamul rek mënoo ko wax, c'est impossible. Yegguguñ fa, du question damay tiitaru, mais xamuñ ko. Buñ ko xamoon wax ko ko. Billaahi, Moussa mii moo ne waa ji day fóot boppam. Comprendre nga? Day fóot boppam parce que dañoo boole Moussa ak kii mu nekk alman kursi fii ci biir Moussa. Soo leen boolee alman kursi la lay joxaat. Kon mu xibaar alman kursi mu ngi ñëw tax kër sixième këram. Moo tax ma ne yaa ngi da ngaa feebar. Mu ne feebarut. Man ko fooyee sa bopp kay du wet mënta weesu feebar. Man feebar la, parce que kenn nit ku ànd ak conscience tranquille, nit yi dëgg, loolu doo ko def métier. Ok, ñu continuer ba léegi. Consultation bi des na. Badara Ali mi nga xamante ne mooy doomi am amam. Ok, Badara Ali mi nga xamante ne mooy doomu am amam, Badara Ali googu moo ñëw taxaw kër Lumara di xibaar ne Ñëw na taxaw 16e këram. Ma ne ko billaahi wallaahi watallaahi, boo takkee ndaw si dund ak moom 3 mois yi teg ay fan, yow sa commerce bi tëjut, xamal ne damay fen. 3 mois yi teg ay fan, yow sa am-am tëjut, xamal ne man damay fen. Xam nga kii boo ko boolee lu ma lu mu lay jox? Jiiti gi, jiiti gi Aliba. Mu nekk 13e kër ci Lumara. Takk bu muy takk ndigam bëgg a régler ay situation, day bloqué, dutu dox, dutu dox. Fii dutu dox. Waaw, ah Ousseyn, wala dina dox? Mënta dox, c'est impossible. Léegi yow jëlal fii, ñëw fii si suuf, sept yi boo ko boolee sept lu mu lay jox? 7 plus 7 lu mu lay jox? 14. Kii su ma jumul mi ngi taxaw 14e këram wala 13e këram, parce que boo jëlee fii ñëw fii 7 la lay jox, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kon mu ngi ñëw taxaw 13e këram. Day yaafus, day mujj dem toog. Effort yi mu doon def daf koy day pénaliser ci loolu. Ñu yaakaar ne beneen feebar ko dal wala dafa am lu ko dal, dutu nangu xëy. Ma ne ko takk ko, dinañ ci ñëw. Léegi ñu ñëw ci Insa mi nga xamante ne moo ñëw taxaw fii ni gouverner ci numéro. Ñu ñëw ci Insa, ndax Insa ñëwum fii hasard la wala du hasard? Dafay xibaar na waa ji mu du góor gu mën a yore soxna léegi, munu ko yor, amul possibilité bi, amul capacité bi. Xam nga lu tax? Insa du doom ju baax, te ñëpp a xam ne ku sa position baaxut, looy am, looy wuti dara, c'est impossible, mënul nekk. Dafa ne position waa ji baaxut, te soo ko boolee ak alman kursi mu ngi lay jox tontu gi. Kon ñu gis ne tontu gi mu ngi nëbbatu 16e kii 11e këram su ma jumut. Kon loolu lim lay xibaaral, gis nga li ñu doon wax sànq nii, tontu gi mu ngi nëbbatu 16e këram, dina mën a dem mujjantel, dina dem ba ay waajuram si danañ jommi ci waa ji. Ci 11e kër bu mu nëbbatu dina dem ba ay waajur dinañ jommi ci moom. Parce que li tax ñu jommi ci moom, dinañ dem ba nouvelle bi ñu doon am ci seen doom, lim doon defal ay kilifam mënatu leen ko jox. Parce que Insa moo war a nekk doomu mbégteem, waaye doomu mbégte boobu dafa ñëw taxaw këru, non, non, kër kii gouverneur am li bi. Donc Insa doomu mbégte la ci alman kursi. Gis nga bon lool, bon lool, ñi ànd kii nekk mbégte ci moom mënul dem. Te alman kursi gii soo ko boolee alaaw jamfa alman mu ngi lay jox alaaw taala. Alaaw taala mooy doomu wërsëgam, mu ngi nëbbatu fii. Kon mi ngi xibaar ne position bu mu taxaw nii bëgg a lijjanti loola, bu sottee wërsëg bi day suulu, day nëbbatu carrément, du doxle. Ouzin dafa war a bàyyi ndaw si wala waru ko bàyyi? Ah, daf ko war a bax. Ndaw si du pour moom, Yàlla bind ko pour moom. Njaay ne nag ñoom ñooy def lu rafet lu ñu gis wala lu baax lu ñu gis, ñu ne ñoom ñoo ko yelloo. Or que loolu munta mun lu baax bu ne munuñ ko jot. Ñi ngi jéggalu ci dog-dog boobu, am benn bruit bu doon am, ñu bañ mu jël dara ci vidéo bi, comprendre nga? Kon darsu boobu bi mën nañ ko tënk foofu, mën nañ ko tënk foofu. Léegi nag ñaar yi la ñuy leeralut, waaye fii tamit li tax mu ñëw fii waroon nañ ko leeral, mais comme vidéo bi gudd na, envoyé bi day métti.
Kon ñu ngi ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan ñëpp ñi abonné, gën a partagé, gën a aimé vidéo yi. Bu dee vidéo yi neex na leen, nañ ko aimé, di ko partagé. Di ñaanal waa groupe Ëttu Ramli jàmm, di ko sàkk ci ñoom ñi ñaanal ma jàmm, ñaanal waa YouTube jàmm, di sàkku ci ñoom ñi ñaanal ma jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen yoon.